Jaama ak sasin la Seex Bamba dikkoon fiyaa fi xaryati Tuuba Reefan. Jaama ak sasin la Seex Bamba dikkoon fiyaa fi xaryati Tuuba Reefan. Ab gaaw la gonte fa Daaru Marnaan, jaar nga bu ñëw Jurbel keroog fa la fanaan. Bet set di beer 20 fan ciw gàmmu, yor yor bala daam ak si Reefan suuf si damu. Mu julli ci pàkk bi salaatu duwa, ñaari rakkaa yu yàgga yàgga nettuwaam. Ba mu noppee mu daldi ñaan ci suuf si, bind ci kaw fasaasam ku tuub si. Keroog la wax ne fu ma def ab jullikaay, def naa fa lool ku ko xamoon def ko jataay. Moo tax ba Reefan di dëkk buñ sellal, war maal ku ndax Seex Bamba moo ko taaral. Seex Ibra Faal it samp na fay seexam, ñuy tisatun wallaay lii rek doy na ndam. Lislaam tamit wàcc na fi bagaasam. Seex Moodu Ami Faal a waxa ciw lamiñam. Taamu bés mu ñëw fi wàcc pàkk bi, tibb ci suuf si xool ko daldi seere lii. Jumaam ju tëdd ji ko sëñ bi jagleel, la rawe dëkk yépp boolek la mooy ngeneel. Na Yàlla buur defal nu mboolem dëkk bi, ñépp sax ci njub di liggéeyal sëriñ bi.